Sénégalais yëpp ko soxla nag, wax dëgg Yàlla, mbirum justice ñu taxaw ci. Voilà li nga xam ne, parce que tamit wax dëgg Yàlla, liñ naan xam nga doxal baax na, waaye bala ngay doxal da ngay topp ñi nga xam ne ni voilà ñoo fi nekkoon. Aywa, kenn ku nekk bu defee, voilà, ñu topp la, boo deful ñu bàyyi la, parce que wax dëgg fa Yàlla loolu mooy tax daal vraiment Sénégal mën a jëm ci kanam. Voilà, kon gis ngeen ko. Voilà, kon président baa ngi noonu bi mu demee foofu noonu ci Tiwaawan di def ay siyaareem, ndax gàmmu gi yi nga xam ne moom lañ dëgmal, jullit yëpp di ko def ci barab yi fasantikoo nekk ci Sénégal. Voilà, moom nag bi mu demee fële ne ci Tiwaawan, fàttali nañ ko bu baax a baax a baax lu jëm ci wàllu justice. Loolu nekk loo xam ne ni lu am solo la, Sénégalais yi doon ko xaar. Waaw, kon mi ngi noonu. Gis nga tamit Ousmane Sonko, voilà, dem fële na la ci Kaolack, voilà, ànd ak ay responsable, ànd ak ay ministre ak ay DG yoo xam ne wax dëgg Yàlla dem nañ fële na la ci Kaolack, fekk fa ay sang yu baax comme ñoom it ni ñuy waajal a gàmmu. Loolu nekk loo xam ne ni ndax barab yi fasantikoo yi nekk ci Sénégal yëpp, mën naa ne àdduna bi yëpp rek, réewu jullit yëpp ñi ngi waajal gàmmu. Kon nag yaakaar naa ne dégg ngeen tamit Ousmane Sonko la muy yëkkati, kàddu yi muy yëkkati ci kanamu xalifa bële.